أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax di ziyaare seen mbokk Mouhamadul Amine Sall. Ñu ñëw yéen tey ci sunu ñaareelu bil ci bulldozer yi nga xam ni moom la ñu fas yéene màbbale ahadis yi nga xam ni mooy wax ci julli taf loxo ndeyjoor ci loxo càmmoñ, nga xam ni hadis yépp ay clandestin lañ, amuñu këyit, valable luñ. Tey nag ñu ñëw ci ñaareelu bulldozer bi, maanaam ñaareelu bil muy mu aju ci xadisu démb ba, xadis bi nga xam ne si mooy xadis bi jëkk ci ñaari xadis yi nekk ci Muwatta Malik, ca ñaar yëpp ay sagar lañ. Waxoon nañ leen ni bu njëkk bi démb Abdul Karim ibn Abil Muxaariq al Basri moo ko monté, ca montage bi dëng. Wax nañ leen ni dafa fekk benn xadis boo xam ni xadis bu wér la, muy inna mimma adraka annaasu min kalaami nubuwati al ula ida lam tastaxi fasna ma chita. Mu daal dindi inna mimma adraka annaasu min kalaami mimma adraka annaasu, mu dindi ko, daal di dindi al ula bi, daal ci yokk nag wa wad'u al yadayni ixdaahuma ala al uxra. Te léegi nag loola di lu dëng, lu jub, lu dëng, lu jubadi, loo xam ne si amul mantiq, amul balaaxa, te naxwu bi wérul. Léegi moo waxoon leen démb ni wa wad'u al yadayni ixdaahuma ala al uxra, benn mu nekk waaw bi nekk maatuf wala mu nekk istinaaf. Bu fekkee dafa nekk waaw, waaw bi dafa nekk maatuf, benn ñu ataf ko ci ida lam tastaxi, wala ñu ataf ko ci fafal ma chita, fafal ma chita. Boo ko atafee ci ida lam tastaxi, mooy bokk na ci waxu yonent yi jëkk yee, bokk na ci seen wax, dañ daan wax rek di waxtu naan wad'ul yadayni ihdahuma ala al uxra ala al uxra. Maanaam daal yonent yi jëkk yi daal fu ñu daan toog rek ñu ngi daan wax naan teg loxo ndeyjoor ci loxo càmmooñ booy julli, yéex a dog teel a xëdd, teg loxo ndeyjoor ci loxo càmmooñ booy julli, yéex a dog yéex a xëdd, teg loxo ndeyjoor ci loxo càmmoñ booy julli, yéex a dog teel a xëdd, wala bokk teel a dog yéex a xëdd. Maanaam teg loxo ndeyjoor ci loxo càmmoñ booy julli, teel a dog yéex a xudd, yéex a xëdd. Bu fekkee da nga koo atfu ci idaa lam tastahi, loolu nag lu jub, parce que yi teg loxo ndeyjoor ci loxo càmmoñ masdar la, maanaam du jëf, du fi'al, ab jëf la. Bu fekkente ni da nga koo atfu ci faf'al ma shi'ta, mooy yonent yi jëkk yi bokk na ci seen wax, boo dul rus defalu la neex, waaye boo dul rus del teg sa loxo ndeyjoor ci sa loxo càmmoñ booy julli, boo dul rus del yéex a, del teel a dog, boo dul rus del yéex a xët. Loolu mooy bu fekkee da nga ko atfu ci fafal. Bu fekkee atfu ko fenn, da nga ko def istinaaf, maanaam bokk na ci waxu yonent yi jëkk yi, boo dul rus defal la neex, waaye nag maa ngi leen di yëgal ni nag teg loxo ndeyjoor ci loxo càmmoñ booy julli, ñu naa ak boo wooree nga teel a dog, ñu ni waaw, te booy xëdd nga yéex a xëdd, ñu waaw, nga dafay yemale wax ja. Kon xadis bi moom amul wenn wet goo xam ne si mën nga ko fa xool rek mat bi jub. Kon nag ñu ñëw ci sanad bi tey. Sanad bi moom yaakaar naa ni liñ ci war a wax mën naa jël numéro 2 3 4. Xanaa buñ paree ma waxtaan ci Jibril ba xam liñ ci wax nii, bu fekkente ne doy na ñu yemale ko ci, bu fekkente ne doyul ñu indiwaat beneen numéro boo xam ne si ci Abdul Karim ibn Abil Muxaariq al Basri lay wax. Abdul Karim, Imam Malik wax dëgg li mu def, bu doon Suhaybu See ko def wala Modou Mbacké Touré wala Alfahim Diallo, bu fekkoon ne ñoom ñoo ko def, dinaa leen li wóoru leen ko woon a def. Ndax Alfahim Diallo mënoo fekk benn waay boo xam ne si yow sa digg yéen a jamononte te mu wóor leen ni seen digganteeg yonent bi mat na 100 at, mu tëb tëb rek wax benn wax nga daal koy boole ci diine ji, te niwul yonent bi nee na, niwul saxaaba nee na. Wax dëgg Alfahim Diallo, loolu bu fekkee yaa ko, bu fekkonte ni yaa ko def, ma xam ne li ngay def tegoo ko ci yoon, te it seetlu amul seetlu. Imaam Malik mook Abdul Karim ibn Abil Muxaariq Basri ñoo jamonoonte, te seen digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mat na 100 at.
Te Abdul Karim niwul yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam. An Malik an Abdul Karim, Abdul Karim moo ko ni rek min kalaami nubuwa ida lam tastaxi fasna ma chita. Loolu bu fekkonte ni fa la yemoon sax, imam Malik xam ni dafa dégg xadis ba mu xamoon muy xadis bu wér ba, kon loolu la ci jublu. Mais mu ba mu ca yokkee lii, bu doon Alfahim Diallo wala Suhaybu Si, dinaa ni ko ba mu ca yokkee loolu rek nga waroon a xam ni indi na lu bokkut ak la nga xamoon. Kon loolu doy na sëkk ci néewal doole xadis bi. Kan moo ko wax? Ku ñu wax Abdul Karim ibn Abil Muxaariq al Basri. Waa Abdul Karim xanaa saxaaba la woon? Déedéet. Xanaa dafa jege woon saxaaba yi? Déedéet. Abdul Karim ibn Abil Muxaariq al Basri digganteem ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mat na siècle, mat na 100 at wala 100 at sax, wala 100 at ak tuuti, wala 100 at lu manqué tuuti. Kon Abdul Karim warul woon a wax sànni ab wax rek ñu daal di koy jël kooku wala bokk ñu jàpp ni dañ koo das ci Muwatta waaye bokk ci. Léegi nag kan mooy Abdul Karim ibn Abil Muxaariq al Basri? Mënuñoo wax lépp, dañ ci wax lenn ci ay téere rek. Buñ paree nag, bu Jibril ne numéro 3 bi ñu dolli ko ci Abdul Karim, bu fekkente ne ñu doy naan ñu yemale ko fi ca jàll ci saxul bo ci xadisu bi ci des. Boo demee ci benn téere bu ñuy wax Mu'jamul Jarxi wa Taadil li rijaali sunanil kubra, dafa ni Abdul Karim ibn Abil Muxaariq Abu Umayya daif. Mu ne nee na boo demee ci sunanul kubra, dafa ni sunanul kubra bu Bayhaqi, boo demee ci juzul awal safha 152, nee na boo demee nee na Abdul Karim ibn Abil Muxaariq al Basri Abu Umayya daif. Bu maanaam ci juzul awal bi boo demee ca page 317, nee na Abdul Karim ibn Abil Muxaariq al Basri Abu Umayya xayr muxtaj bihi. Boo demee ci téere bu ñu wax Alkaamil fi du'afaa rijal, Ibnu Adi Jarjaani moo ko defar. Lu mu wax ci Abdul Karim lépp mënu mu ko wax, xanaa bu fekkee dañuy indi numéro 3 bi ñu mën ko indi. Dafa ni moom xaddasana Muhammad ibn Thawr an Ma'mar qaala sami'tu Ayyuba yaqulu li Abdil Karim ibn Abil Muxaariq wallahi innahu la gayru thiqa. Abu Ayyub as-Saxtiyaani nga xam ne ku maandu ku sàmmonte moo ni woon dañ ne Muhammad ibn Saw nee na moo jële ci Ma'mar, mu ni Abu ay mu ni Ayyubu Saxtiyaani dafa giñ ni wallahi giñ naa ni innahu la xayru thiqa. Moo tax dañ daan wax naan benn yoon lañ mës a dégg, kenn dong lañ mës a dégg Ab Ayyuba Saxtiyaani di ko jëw, muy Abdul Karim ibn Abil Muxaariq al-Basri. Maanaam moom dafa amul sago ci bu nee ba di ko weddi. Am na beneen wax tim ci ba tey Alkaamil fi du'afaa rijal, mënumaa indi lépp. Dafa ne xaddathana Usmaan ibnu Saïd sami'tu Yaxya bna Ma'in yaqul Abdul Karim ibnu Abil Muxaariq al Basri laysa bi shay. Ñun Abdul Karim daal maanaam du nitu dara, du dara. Loolu mi ngi ci Alkaamil fi du'afaa rijal libnu Adi. Boo demee ci Aljarx wa Taadil libni Abi Xaatim Razi, maanaam Jarx wa Taadil Ibnu Xaatim Razi moo ko defar, wala waaw am na Jarx wa Taadil ba tey bu Albaaji. Ñoom ñëpp daanaka wax li may bëgg wax ñoo ko bokkule. Ibnu Xaatim Razi nee na an Ayuba Saxtiyaani, gis nga, zakara Abdul Karim fa qaala yarxamuhu llah innahu kaana gayra thiqa. Qultu lima ya Aba Bakr? Qaala sa'alani an ahadisa li Ikrima fa xaddastuhu biha fa kaana yaqulu baadi xaddasani Ikrima. Nee na Maamar dafa benn bis dafa doon waxanteeg Ayuba Saxtiyaani ba tudd Abdul Karim ibn Abil Muxaariq Basri, mu daan cey kooku de yàlla na ko yàlla yërëm, ku dënga ngoog. Mu ni ko ah waa lu tax? Mu ni ko dafa ñëw di ma laaj ay xadis ci Ikrima, ma nettali ko xadis yi ma xam ci Ikrima yépp, mais ba mu fa jógee fu ma nekkul danaan maa ko dégg ci Ikrima. Waaw, nan danaan ma xaddasani Ikrima, Ikrima moo ma ko nettali. Loolu ku jub du ko def. Am na beneen ba tey ci Aljarx wa Taadil libni Abi Xaatim, mu ni xaddasana Abdurahman ibnu Xamaway ibnu Xasan qaala sami'tu Aba Talib qaala Ahmad ibnu Hanbal Am na yoo xam ne nee na Abdul Karim wa huwa Ibnu Abil Maxaariq nazala Makka kaana yuallimu biha laysa huwa bi shay'in shibhul matruk. Nee na kooku du dara. Am na beneen ba tey, beneen wax ba tey ci jarx wa taadil bu Ibn Abi Hatim, mu ne xaddasana Abdurahman qaala quri'a ala al Abbas ibni Muhammad ad-Durari an Yaxya ibni Ma'in qaala annahu qaala Abdul Karim Ibnu Abil Muxaariq al-Basri daifu al-xadis. Abdurahman nee na ba tey sa'altu abi an Abdul Karim ibn Abil Maxaariq al-Basri qaala fa qaala daifu al-xadis. Waaw, ñi ngi may wax ni Cheikh Saïd al-Kabali neen da ci bëgg a sànni ay kàddu. Cheikh Saïd al-Kabali, ñu déglu ko, buñ paree ma wax leen li mu wax.
قال عبيد الله رحمه الله: حدثني عن مالك عن عبد الكريم بن أبي المخارق. عبد الكريم بن أبي المخارق أبو أمية البصري نزيل مكة المعلم، أحد الضعفاء باتفاق. قال مسلم في مقدمة صحيحه: قال معمر: ما سمعت أيوب اغتاب أحدا قط إلا عبد الكريم بن أبي المخارق. الغيبة هنا ليس المراد بها الغيبة المعتادة عند الناس، إنما المراد بها الكلام، هذا الجرح المعهود عند أئمة الحديث. قال: ما سمعت أيوب اغتاب أحدا قط إلا عبد الكريم يعني بن أبي المخارق، فإني سمعته يقول، فإنه ذكره فقال رحمه الله كان غير ثقة، لقد سألني عن حديث لعكرمة ثم قال سمعت عكرمة، وهو لم يسمعه. قال يسأل أيوب عنه، فلما أخبره به وذهب يرويه قال سمعت عكرمة، هو الثقة لا يفعل هذا أبدا. وقال الإمام أحمد: عبد الكريم بن أبي المخارق أبو أمية نزل مكة وكان يعلم بها، ليس بشيء، شبه المتروك. وقال يحيى بن معين: عبد الكريم بن أبي المخارق أبو أمية ضعيف الحديث. وقال ابن أبي حاتم الرازي: سألت أبي عنه فقال ضعيف. وقال وسئل عنه أبو زرعة الرازي فقال لين. وقال خالد الحذاء: كان عبد الكريم إذا سافر يقول أبو العالية: اللهم لا ترد علينا صاحب الأكسية، ذهبت به ذهب به لا ترده علينا. وقال ابن حبان: كان عبد الكريم كثير الغلط كثير الوهم فاحش الغلط، فلما كثر ذلك منه بطل الاحتجاج به. وقال الدارقطني والنسائي متروك. وقال الباجي: ما قالوه فيه صحيح، لا اختلاف فيه بين أهل الحديث. وقال ابن عبد البر: مجمعون على تضعيفه. ومات رحمه الله سنة 26 وقيل سنة 27 و100.
Waa kon mbokk yi, yéen a ko déggandoo, maanaam ñi nga xam si dégguñu arab, Kabali mii daanaka liñ doon wax rek la wax. Waaw, nee na Ubaydullahi nee na Abdul Karim ibn Abil Muxaariq al Basri Màkka la nekkoon daan fa jàngale, mais lam ca teg mu ni kenn ci ñi gën a lompañ ñoo xam ne ñëpp d'accord nañ ni daif. Nee na dégg ngeen, nee na Muslim, imam Muslim ci muqaddima Saxiix Muslim, nee na Maamar dafa ni musumaa dégg Ayubu Saxtiyaani jëw kenn, musumaa gis mu jëw kenn ku dul Abdul Karim ibn Abil Muxaariq al Basri. Waaw, moom képp laa mos gis mu jëw ko. Dégg ngeen, nee na imam Ahmad nee na Abdul Karim Màkka la nekkoon daan fa jàngale, du dara, loolu wax naa leen ko sànq. Nee na Yaxya Ibnu Ma'in nee na Abdul Karim ibn Abil Muxaariq al Basri daif. Nee na laaj nañ ko Abu Zur'at ar-Razi, mu ne huwa layyin. Dégg ngeen, nee na ba tey maanaam xadda, maanaam wax na ni Abul Aliya, nee na Abul Aliya da daan def bu Abdul Karim ibn Abil Muxaariq al Basri tàggoo di tukki, danaan yàlla bu mu delsi, yàlla bu mu delsi, ndax xam giñ ko xam rek. Waaw, Ibnu Hibbaan nee na Abdul Karim kasirul xalat kasirul wahmi faaxishul xalat. Nee na Abdul Karim ibn Abil Muxaariq al Basri ku maanaam ku bare lu muy juum la, ku bare lu muy jaxase la, ku bare lu muy nattable la, ku ñaaw lu muy nattable ak di ko jaxase. Lii Kabali li la tënk ci xam naa dinaa leen tegal vidéo la, dinaa leen tegal vidéo bi nag, bu ko defee après ngeen déglu ko. Abdul Karim Ibnu Abil Muxaariq al Basri, maanaam kii ki monté xadis bi la ñuy wax ba léegi de. Boo demee ci Siyaru A'laami Nubala bu imaamu Zahabi, ba mu agsee ci ñoom dafa ne: amma Abu Umayyata Abdul Karim Ibnu Abil Muxaariq fa daifu lxadis. Nee na Abdul Karim Ibnu Abil Muxaariq al Basri maanaam ku lompañ ay xadis la. Maanaam Zahabi nee na xaala Nasaa'i wa Daaraqutni matruk. Nee na kooku daara ñoom ñaar ñi, Nasaa'i ak Daaraqutni, nee na Abdul Karim Abil Muxaariq Basri matruk la. Wa qaala Ahmad, kii mooy wax Zahabi, wa qaala Ahmad duribat ala duriba wala darabtu ala ahadisihi. Nee na xadis yi nga xam ne si moom laa gisoon, xadis bépp xadis boo xam ne si gis naa ko muy Abdul Karim ibn Abdul Karim Muxaariq Basri rek wan naa ko gannaaw. Mu ni wa qaala Ibnu Abdil Barr igtarra Malik bi bukaihi fi lmasjid wa rawa anhu fi lfadail. Waaw, mu ne Ibnu Abdil Barr nee na Abdul Karim ibn Abil Muxaariq al Basri dafa wor imam Malik, ndax dañ daan def bu ñuy julli ci jàkka ji muy jooy rek, muy jooy. Bu ko defee Malik daal ni kii day jooyam ñii jooy ku ragal Yàlla la. Moo tax ba mu ko nettalee lii rek mu daal di koy gëm ci saa si. Imam Malik loolu tax seetluwul. Waaw, boo demee ci Ibnu Abdil Barr ci Tamhid wax na fa wax loolu, xam naa dinaa ko copier sax jéem ko yónnee. Ibnu Abd dafa ne Abdul Karim hada, maanaam ba mu indee xadisu Muwatta bi ba pare, maanaam moom tam même Ibnu Abdul Barri xadis bi bañ ko gisee ci Muwatta waruñ kii, dañ ko waroon a effacé. Nee na Abdul Karim hada, maanaam Abdul Karim mii solo xadis bi, daif laa yaxtalifu ahlul ilmi bil xadisi fi daafihi. Xam nga nit ñi, nee na ñi xam xadis wuute wuñ mukk ci Abdul Karim ibn Abdul Muxaariq al Basri. Mu ni illa anna minhum man yaqbaluhu fi gayri al ahkaami xaasa wala yuxtaj bi ala xaalin. Mu ne am na ñoo xam ne si xadis boo xam ne Abdul Karim ibn Abdul Muxaariq al Basri moo ko solo te ajuwul ci ay atte, dañ koy nangu, dañ koy nangu. Xadis boo xam ne danaan boo julee ñeenti rakka yor yor, jàng saar wi, jàng saar wi, da nga ci am tuyaaba. Ko kay même bu fekkente nee na yonent bi moo ko wax te yonent bi waxu ko, ba tey naafila du baax la. Mu ne waaye nag kenn du ko indee benn lay. Mu wax nag wa min ajalli man jaraxahu wa taraxahu Abul Aaliya wa Ayub Saxtiyaani taka Abu takallama fihi maa waraihi. Gis nga Ayub Saxtiyaani mooy lii Kabali doon wax ni Abu Ayub Saxtiyaani nee nañ kenn dong la mës a nangoo di jëw, muy Abdul Karim ibn Abil Maxaariq Basri. Mu ni takallama fihi maa waraihi thumma Shu'ba maanaam wéral na ko, Qattaan, Ahmad ibn Hanbal, Ali ibn Madini, Yaxya ibn Ma'in. Mu ni ñii ñëpp nee nañ Abdul Karim ibn Abil Muxaariq al Basri daif la. Mu ni moo Ibn Abdil Barri wax na ba tey ni Malik walam yuxrij Malik an Abdil Karim ibn Abil Muxaariqi xukman fi muwattaihi. Nee na amul benn atte bu imam Malik indi ci Muwatta am mu lu jële ci Abdul Karim ibn Abil Muxaariq al Basri. Kon xam nga kon xadis bi mu ko même bu ko imam Malik indee ne ab kii nee na atte wu ci. Gis nga de, walam yuxrij Malik an Abdil Karim ibni Abil Muxaariq xukman fi muwattaihi wa innama dakara fihi anhu targiban wa fadlan. Maanaam wàllu targib ak wàllu fadl képp la indi ci moom, waaye ku mel nii kenn warul woon di jële ci moom dara. Waaw, xam naa loolu numéro bi moom buñ ko toppee lépp dañ nekk Abdul Karim ibn Abil Muxaariq al Basri. Boo demee ci Tahdibu Tahdib bu Ibnu Xajar, ba muy tarjama, bu ngeen xoolee ba muy tarjama imam Malik Ibnu Anas, dafa ni qaalat Durari an Ibni Ma'in kullu man rawaa anhu Malik fa huwa thiqatun illa Abdul Karim. Maanaam Ibnu Xajar nee na, ima Durari nee na jëlee na ci Ibnu Ma'in, mu ni képp ku Malik jëlee ci moom rek siqa la ba mu des Abdul Karim ibn Abil Muxaariq al Basri. Mu ba tey ci Tahdib mu ni qaala Ibnu Abdil Barr igtarra Malikun bi bukaa'ihi fi lmasjid wa rawaa anhu fi lfadail.
Maanaam dafa waru ci moom rek ci jooy yi mu doon jooy ci jàkka ji, defe ni ku jub la. Waaw. Wa qad qaala al-Alaa'i fi jaami taxsil li anna malikan lam yarwi illa an thiqatin anhu wa waafaqahu nnaasu ala tawthiqi shuyuuxi illa fi naadir minhum ka Abdul Karim ibn Abil Muxaariq al-Basri. Képp kuy wax ci Malik ñim indi ci ñu jub rek, boo dikkee Abdul Karim ibn Abil Muxaariq al-Basri nga ciy seetee. Yaakaar naa daal mën nañoo yem foofu ci maanaam mbiru Abdul Karim ibn Abil Muxaariq al-Basri. Kon nag ñu xamal leen ni xadis bi jubul ci matnu bi, maanaam mantiqiyan xadis bi jubul, naxwiyan xadis bi jubul, balaaxiyan xadis bi jubul, muruatan xadis bi jubul. Maanaam amul insaniyatan sax xadis bi jubul, jubul insaniya, jubul muruatan, jubul mantiqiyan, jubul luxatan, jubul naxwiyan. Maanaam fànn boo xool rek wax ji jubu ca. Léegi nag ci ki nga xam ne si moom moo nettali ba pare tim, damaa bëgg ñun ñëpp ñu seetluwaat wax ji. Nañ bàyyi lii lépp te xoolaat an Malik an Abdul Karim. Abdul Karim mooy kan? Digganteem ak yonent bi jege na 100 at wala ëpp na ko. Kooku tëb tëb niwul sax min kalaami nabi, min kalaami nubuwa. Yi ñu war a seet ci xadis bi dafa bare. Waaw, min kalaami nubuwa. Waaw, moo tax xadis bi moom xam naa ni maanaam fokk ñu woo ay camion yoo xam ne si ñooy jël garawaayu xadis bi yépp jëm sànni. Waaw, te kii nag mooy mu imaam Malik ñaari xadis la indi ci Muwatta, benn bi moo nekk nii. Léegi nag xam naa dañuy yem fii, bu ñu paree ñu xool ba xam numéro 3 bi dañ koy àggale, parce que liñ wax ci Abdul Karim ibn Abil Muxaariq Basri ci li ko wax ci ay téere kenn xamul nu mu toll, mat na ñeenti numéro buñ ko doon àggale. Léegi nag bu ñu paree daañ xool laaj ba xam lii doy na wala doyul. Bu fekkente ni doy na ñu yemale ko fi, bu doyul ñu indi beneen numéro boo xam te lépp day wax ci Abdul Karim ibn Abil Muxaariq al Basri. Waaw, kon xam naa léegi dañ leen di tegal ngeen déglu vidéo bi nga xam ne si moom la Cheikh Saïd Kabali doon wax, maanaam ngeen déglu ko seen bopp. Bu ko defee comme fi lim ci wax mooy li ñu waxoon ci biir bi, waaye ñi nga xam dégg nañ arab pour ñu gën a wóorliku ni lii la Kabali doon ma dëggale ci li ma wax ci Abdul Karim ibn Abil Muxaariq al Basri. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.